Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk di fi taataane xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee saa su nekk, bu fekkee gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Mu ngi noonu, mbégte la ñuy am saa su nekk si teewlu bi ngeen ñuy teewlu. Ñëw si vidéo bu ama am solo ginnaaw bu ñu déggee ay révélation, ay réaction yoo xam ne kii di Moustapha Messere ma ngi koy def fële sa Touba, ginnaaw sortie bi nga xam ne nag Cheikh Thioro Mbacké génnoon na ko. Mu nekk nag ay révélation yu doy waar moom Moustapha Messere. Si li ñu ñëw nag ak ay leeral yu ama am solo, waaye analyse yu pertinent yoo xam ne nag dinañ ci ànd ak Medoune Diop patriote, mu daal di koy def. Mu nekk ay jàngat yu ama am solo, waaye ay analyse yu pertinent comme ni ñu leen ko waxee. Mu nekk nag lu ama am solo. Di leen jaajëfal, di am contentement ak mbégte saa su nekk si teewlu bi ngeen ñu teewlu. Ñu bàyyi leen ak vidéo bi ñu déglu ko.
Mbokk yi, ma ne leen Moustapha Messere ànd jubal Sénégal bu ñu leen siyaar yaatu baax a baax di ndokkeel. Ma ne Moustapha Messere audio bi, donte audio bu xaw a gudd la, daañu ci def ay commentaire, ndax mi ngi jóg di défendre Abdou Lahad Ka, di wax ne daal liggéey na lu baree bari Touba, def naa lim na lu baree baree bari. Li ma ci xaw a jaaxal nag te jaaxal leen ci même yéen wala ko am gis-gis laa wax, mooy nan la ñu baree bari ne gisuñu liggéeyu Abdou Lahad Ka. Ñàkk gi ñu ñàkk gis liggéeyu Abdou Lahad Ka moo waral boo doon ay élection tey tey du fa yendu, tey tey laa wax, du yendu Touba, du jiite commune Touba, tey tey laa wax. Te élection yi fi jàll yépp wane na ko, wane na ne Abdou Lahad Ka nit ñi bëgguñu ko waa Touba. Te firnde bi Moustapha Messere wax na ko, ndax nee na Abdou Lahad Ka commune ba am na ñu fa nekk ñoo xam ne nekkuñ sax Sénégal, ñu ngi leen di fay. Moom moo ko wax de, wallahi moo ko wax, moom Abdou Lahad, moom Moustapha Messere nee na Abdou Lahad Ka am na ñoo xam ne mi ngi leen di fay te nekkuñu sax Touba. Beneen benn dégg ngeen li mu wax, nee na am na ñoo xam ne 17 personnes ya fay liggéey, daanaka 5 personnes ñooy ñëw. Loolu commune Touba rek la mën a am. Defe naa ku ne gis na Sonko biñ ko falee mu nekk maire Ziguinchor, dañu génnee ay machine teg ko fa, ku ne di ñëw di bollaare, maanaam li ñuy wax bollaare, maanaam boo ñëwee da ngay joxe carte, da ngay wane ne ñëw nga. Am na barsa bu ñu lay jox, boo ñëwee da ngay pointé wane ne yow ñëw nga. Abdou Moustapha Messere nee na am na ñoo xam ne buñ 5 personnes daanaka ñoo ñëw, ñi ci des ñëpp ñu ngi leen di fay te du ñëw. Lii la wax ne Abdou Lahad Ka nii la nekkee Touba ban noppi mu ne liggéey na. Mbokk yi, koo xam ne ña nga àndal di liggéey sax liggéeyu, ñoo mën a liggéey feneen. Yow ñi nga àndal war a ànd liggéey nee nga ñëw ñi te ñu ngi leen di fay. Ah, moom moo ko wax de, di wax ne Abdou Lahad Ka wax naa léegi ne bu fekkoon ne ay élection yi la ñu wax Touba tey tey du yendu Touba. Ku ne xam na la ko fa bàyyi. Ni mu waxee nag ndigal mu ne moo ko fa bàyyi. Waa ndigal de defe naa ne bu ko fa sëñ ba bàyyi, lam ci jublu dëgg-dëgg mooy ko jàppale waa Touba, ku leen dimbale. Adama Diop moomu wax nag, nga xam ne dafa wax ci moom, nee na dafa wax ci moom privé, waxul dëgg. Man li ma dégg waxul privé. Adama Diop li mu wax ci Abdou Lahad Ka mooy dane ko am ngay kër fii ci ca Touba, am nga fay kër, am ngay kër même ca Dakar. Loolu la ko mu ne ko am ngay kër ci Dakar, loolu la ko wax, loolu la ko wax. Ñu di ko woo, di ko menacé, di ko menacé. Beneen bi mbokk yi, Moustapha Messere moom mi nga xam ne moo taxaw di kañ Abdou Lahad Ka, defe naa ñëpp a ngi fàttaliku benn audio boo xam ne mooy biñ fi defee élection fuy balance ba ëppoon muy 70% yi nga xam ne dañoo contre Abdou Lahad Ka. Moustapha Messere dafa tax wax wax joo xam ne ba tey maa ngi xaar état bi liggéey ci, ndax bu leen fàtte moom conseil la ci Touba, ci maire Touba, moom moo ko wax. Moom Abdou Moustapha Messere daf ne woon lan moo waral Touba bañ a woteel liste bi nga xam ne moom la Abdou Lahad Ka nekk. Loolu la wax, di woteel beneen liste. Daal di wax lu garaaw a garaaw ci audio boobu, mu ne Touba gii ku fi sëñ bi tànn war nañ koo ànd ak moom. Ñu ne ko lu tax? Mu ne biir Touba ay pharmacien ngi fi nekk di jaay garab yu bon, kan moo leen protéger? Sëñ bi moom moo ko wax de. Abdou moom Moustapha Messere mu ne sëñ bi moo protéger ñi nga xam ne ñoo fi nekk di jaay garab yu bon am na fi ci dëkk bi.
Audio bi defe naa bu ngeen ko mënee boole sama ak benn audio bi dana am solo lool. Maa ngi sàkku gaay yi audio boobu mu waxoon ci bi élection yi jàllee, daal di wax ne ci biir Touba am na fi ñoo xam ne ñi ngi fi yor oto yu amuti këyit, buñ fi mënee nekk sëñ bi ak maire Touba moom moo ko wax. Daal di dellu wax ne même ba ci am na fi ñoo xam ne keroog ci laa dégg moo ko ju yéeme moom Moustapha Messere, mu ne biir Touba ba tey am na fi ñoo xam ne même carte grise, keroog ci laa ko njëkk a dégg wax ju defoon na xaw ma ne am na Sénégal. Mu ne même Touba am na fi ñoo xam ne carte grise yu bon dañ ko fi defar, am na Touba. Mu ne buñ leen fi bàyyi sëñ bee tax ak it Touba lañ ko mën a defee. Lu yu garaaw ak garaaw ak garaaw mu wax ko ci commune bi ne am na ci Touba, ne sëñ bi ci boppam bu fekkee ne loolu am na fi sëñ bee ko nangu. Léegi mbokk yi, ndax dëkk bu nar a dox dana doxee noonu? Beneen bi Moustapha Messere mu waxaat ci bitim audio bi ba tey lu garaawati, mu ne li wax ji nga xam ne sëñ Cheikh Thioro Mbacké waxoon na ko, yal na Yàlla sàmm ko jàppale ko, muy lim wax te muy dëgg. Lan la wax keroog ci ensemble? Daf ne bi ba président Sonko demee, daf ne ko Touba jàppante bi ci diggante Baye Fall ak askan wi civil du yar morom ji, te muy dëgg, ndax wax naa leen lay firnde lool la koy dëggal waxam jooju mooy Cheikh Abdoul Ahad Mbacké radiyallahu anhu. Dama ne bi dëkk bi tàmbulee màgg di bari nit, keroog ba muy wan wut sécurité, wul jëlul benn Baye Fall dénk la sécurité, déedéet. Dafa wax ak Abdou Diouf pour mu indi fi ay gendarme, ay brigade spéciale. Pourquoi Baye? Pourtant Baye Fall yaa ngi fi, lu tax jël dénkoon Baye Fall yi? Lan moo ko waral? Te booba la nit ñi, dafa day wax ne booba la nit ñi gën a yeewoo di booba la dëkk bi tane ci tey. Waaye ànd ak loolu yëpp xalaatul benn yoon di jël ay Baye Fall di leen dénk sécurité. Kon buñ demee ba jamono sëñ Cheikh Thioro Mbacké ne ah ñin ko dénk de ñu ngi fi tàmbali jalte jalteeg mbirte mbirte yu kenn xamul, te moom Moussa Sama sax wax na keroog mbirte mbirte ji ci dëkk bi, wax na ko keroog. Mais loolu sëñ Cheikh Thioro Mbacké lu normal la, mu ne dëkk bi nañu na état jël ay aala ay jumtuwaay si civil du yar morom ji, te muy dëgg. Amul fenn fu civil du yar morom ji, amul, amul. Waxoon naa leen fi ne bu dee civil bu civilisé sax du yar morom, waxuma la civilisé, civil bu civilisé wul, te ñoom xam nga ne civilisé wuñ, du seen comportement, du seen xam-xam, du seen dara, du éducation, du dara, du dara. Kon sëñ Cheikh Thioro Mbacké la mu wax, defe naa ne kenn waru ko dindi. Sonko mu ne Sonko ne ko baax na, daañu ci bàyyi xel. Dégg naa sax lim ci waxaat naan Sonko ko wax naan am na loo xam ne man dégg naa mu wax, waaye loolu dégg mu ko Sonko wax, waxul dëgg, muy Moustapha Messere. Mais bi ci am solo ci wax ji, mu ne bi wax ji xasee ba jàll, ministre de l'intérieur ñëw na fa, waaye mu ne gis na ne Baye Fall yi ni ñu fi daan merde nit ñi ak ni ñu daan sonn nit ñi defatuñ ko. Ma ne loolu bu dee loolu lu am solo la, ndaxte mënuñ caa am ndam ñoom. Ndax wax naa la lu tax mënuñu am sécurité, du ku neex def ko, da nga koy jàng, dañ lay former. Civil bi encore une fois mënut a yar morom ji comme ni ko sëñ Cheikh Thioro Mbacké waxee. Kon mbokk yi di wax ne Moustapha Messere li nga xam ne moo jaadu te mu jaar yoon mooy dañ ko war a woo laaj ko, ndax ko comme conseil la bokk ci maire Touba, lii lépp mu ne am na ci commune Touba, damay wax ne lu jaar yoon la ñu woo ko laaj ko ar maanaam garab yu bon yi mu wax ne ñu ngi ci dëkk bi, tax si garab yu bon baaxul. Garab lu ñuy naan la mbokk yi, du lu ñuy diwoo, du lu ñuy sangoo, dañ koy naan. Kon loolu bu fekkee Moustapha Messere nee na am na ci dëkk bi garab yu bon, dañ ko war a lijjanti. Bu fekkee nee na am na fi ay oto yoo xam ne dañuy dem ba fii defar carte grise, loolu dañ ko war a lijjanti. Lii laa ne lii lañ war a wax ak Moustapha Messere, ñu fexe nan lañ ko lijjanti. Ndaxte mbokk yi, bu fekkee ne Touba comme ni mu ko waxee dañ fay defar ay carte grise yu bon, waay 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 waay, suñ classe gii même boo dëkkul Touba, waay waay, bu la neexee yow dem sa oto dem ñu wutal fa carte grise bon, loolu lan la jën jiyee la ma nii. Waxuma jiyee ci ngay dawal oto boo xam ne këyit yu baaxul, waxuma loolu de, waaye même boo defee jiyee nan lañ koy xamee? Nan lañ koy xamee? Te ki ko wax ci conseil bi la bokk, conseil bi ci la bokk, ci mairie bi la nekk. Donte dégg naa mu naan duñ ko fay, ba na ko ah loolu de maa ngi koy doog a dégg, conseil buñ dul fay la ci yow laa ko dégg. Loolu de boo ko tax la nga woon, parce que audio bii mu njëkkoon a wax nee woon na ñu ngi koy fay. Ah si keroog bi muy wax naan lu tax nun ànduñ ci fu lu tax fuy balance bi di gagné, dafa wax ne carrément nun ñëpp ñu ngi am teraanga ci commune bi. Wax ji mu wax nag ne ma nga ca commune ba nekk fa conseil fayuñu ko dara, loolu gëwma ko, du dëgg, gëwma ko, gëwma ko, te maa ngi xaar ba mu dëggal di fayuñu ko, gëwma ko, gëwma ko. Ci tappale ak i caaxaan rek la nekk. Di wax ne état bi nag maa ngi leen di encouragé baax a baax, di wax ne yal na Yàlla sàmm sëñ bi, su ko defee nit ñeen wax ak moom, parce que kat Cheikh Abdoul Ahad Mbacké damay wax ne ku gënoon a xam jamono xaw ma ko, ku gënoon a yeew it xaw ma ko, waaye Xam-xam ba mu amoon yëpp la mu ko juraloon mooy ba mu bëggee sàmm Touba dafa wuti ay san wax ak Abdou Diouf mu yónnee ko ay gendarme ñu taxawal ay brigade, donte amoon na coow waaye teewul def na ko fa, ndam lam am ci la ko jëlee. Dama ne sécurité civil mënut a yar moroom, sécurité dañ koy jàng, waaye da ngay def sax xaftaan njaxas yu rëy rek di jalang-jalang yi fu ne nga jëm fa, wala ngay dóoraatee ko dof ndax ko dóor mu fayu. Parce que damay wax ne Baye Fall bu fekkee dafa yoru lan aw yat, waaye Baye Fall ne moo war a yoru yat, waaye wa kay fa ka yet yet law bi yéen dàqa yet yet, Baye Fall du yet yet, law bi yéen dàqa yet yet laa wax. Naka noonu bu dee fetal ay armes yi tamit am na ñoo xam ne fetal lañ jàng, ay militaire, ay ancien militaire la, ñoo leen dàq fetal fuuf. Pël yi dong biñ fi jàmmaar ñu dañ ñu la dóor bal ñu daanu am ci ko daan dee sedd guy mujjul fenn. Bu leen ko fàtte, bañ fi doxee ci duuxee ci kër jàmbur bal la ñu leen till ñu sedd guy kenn, waaye ñu daanu sedd guy ñu daw ñu daw ñu daw mujjul fenn nag. Kañ rey moo perte, moo perte. Kon nag di wax ne ala kulli xaal Touba dëkk la bu ñu war a taxaw, parce que damay wax li ko def mooy bu fekkee carte yu bon nga fa kenn ci lu mucc, bu dee garab yi bon ni ko Moustapha Messere waxe ma nga fa ña ngi ko fay joxe, kenn ci lu mucc, ndax dëkk garab yi mën naa dugg ci dëkk bi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ne woon ku gis lu bon sa buntu kër na nga ko dindi, ndax loola mën naa dox ba ñëw sa kër. Lu leer laa leen wax, mooy oto yu bon yi ni ko Moustapha Messere waxe, bu fi amee kenn muccul ci àdduna, kenn mucc ci Sénégal, kenn. Bu dee garab yi ba nit kenn muccul. Kon nag di wax ne na ci état bi taxaw bu baax a baax, ñu jàppale leen, su ko defee waa dëkk baat xam ne adduna bi dafa am nu muy doxe, dafa am nu muy doxe. La ci jëkk mooy sécurité. Sécurité nag fokk nga identifier nit ñi, waaye bu fekkee ku la neex, ku neex ku mu neex def loola neex, loolu dama ne sécurité mënu ci am. Ñu ngi leen di seer mbokk.